RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.
Parce que dafa am benn conscience bu collective ak damirul kulli boo xam ne damair yi ci des yëpp mooy seen satellite bi ñuy orienté woo. Damir kulli boobu ci la yonent bi di jëlee di jox damair yi ci des. Donc moom émetteur lay doon, yonent bi wala missionnaire bi émetteur lay doon, mooy jëlee ci satellite bi jox récepteur. Waaw, bu ko defee li ngay war a xam mooy façon bi yonent bi waxee, maanaam loolu ñu ko doon tooñe naan ko fii nga newoon démb rek yaag ñun ñuy dàqante ci mbedd yi, mu ne raison de plus, raison de plus, qul law shaa allahu ma talawtuhu alaykum wala adrakum bi faqad labistu fiikum umran min qablihi afala taaqiluun. Waaw, yéen ak mën a fi newoon ñuy dàqante ci mbedd yi di yéeg garab yi, masuma leen wax lu leen jaaxal, ngeen toog ba bés ma ñëw di leen wax lu leen wóor ni seen maam yeeg seen baay yi masu leen ko wax. Kon am na lu xew foofu nag, conscience a koy àtte, waaw, mais leneen du ko àtte. Looluy tax seen mécanisme ñoom mécanisme lay doon bu nga xam ni, parce que mécanisme itam buñ koy wax moteur a tax, waaye carcasse taxul. Doomu aadama yaramam carcasse la, moteur bi moo tax ñu wax. Mais moteur aussi ñetti partie nga ca: partie bi huile bi di alimenté, ak partie bi ndox mi alimenté, ak partie bi essence bi di alimenté. Ñett yi ñoo tax ñu wax moteur bi, bu ci manqué rek mu feeñ ci oto bi. Nit ruux bi moo yore essence bi, ibaadaat yi mooy essence am. Dégg ngeen ko? Waaw kay, ibaadaat yi mooy essence am, xel mi moo yore ndox mi, xam-xam yi mooy ndoxam, xol bi moo yore huile bi, axlaaq yi ñooy huilam. Moo tax bu jikko yi baaxul rek mu feeñ ci xolu doomu aadama. Fokk ñu boole ñetti yooyu, jaamu yi, xam-xam yi ak jikko yi. Moteur boobu la ñuy toppatoo. Moo tax li góor gi waxoon ni le verbe sublime lui est assigné, mais c'est l'action rénovatrice qui lui sert de véhicule. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib waaye wal amalu salihu yarfa'uhu. Moo tax kon Yàlla soxlawul carcasse bi. Loolay tax gisuloo ëllëg ci défilé bi, yaram bi doon sonn fii ci atelier bi du défilé. Illa man ata Allah bi qalbin salim. Li nga dul xam mooy ordinateur bi fii, données yi nga koy jox mu ngay créer beneen style ca fa nga jëm te yëguloo ko. Selon li nga ko jox comme données rek ak i élément, noonu la lay defarale beneen prototype boo xam ni boo demee nag moom ngay jéem a incarné. Waaw, looluy tax toujours boo gisee Yàlla yónni nit, Lu pouvoir am rëy rëy, lu xelam rafet rafet, lu xam-xamam yaatu yaatu, Yàlla dafay def ya ñu ko war a lànke ëpp yañ ko war a nangoo. Lu am solo la. Yàlla bu yebalee missionnaire du bàyyi yéppam yemb, parce que bu yembee du def dara. Moo tax bu lay yónni toujours daf lay créer benn situation boo xam ne dafay mel ni li ñu lay lankal muy ëpp liñ lay nangul. Mais wax nañ leen ko fii, dinañ ci dellu si. Isa ibnu Maryam wax na ko waa këram, waxuñu leen Noox fii. Waaye xoolal ko am junneyaat yu manqué 50 di woo ay nit, tout un monde nga di leen woo, dem ba fi ngay jeexale di war a wut ñoo rawale 72 nit nga am, tout un monde. Mu lay xamal ni Yàlla am na loo xam ni du ko nangoo noonu. Yonent bi lu mu déggul, wa qaalu saaxirun aw majnun, dañ ko daan wax naan kii daal bu dul ni day jiber nit ñi, am na lu manqué ci bopp bi, di ko wax yonent bi naan dof la. Pour wax la dafa am ñoo xam ni pour nit ñu yaakaar ko ñoom ñu jëm ko détester, dafa mel ni plaisir la ci ñoom. Mooy li góor gi waxoon ci gàmmu Tiwaawan daaw, xaw ma daaw jéeg, ni tubaab yi bu ñuy wax ba war a tudd Yàlla wala tudd yonent bi, dañ naan nañ ko sarax, tudd ko, nañ ko sarax. Mel ni pour ñoom Yàlla ñoom lay neex rek ñu war ko tudd, maanaam mérité wu ko daal. Waaw, ñi jaar fi ne c'est un poète, ay poésie lay defar nii rek di nax nit ñi. Am ku leen wax ne ah, alquran di def ne wa shu'araa yatba'uhumul ghaawun. Poésie toujours borom ci séduction ci lay évoluer. Te kii ma gis nekk ñi mu àndal ku ciy séduire nekku ci, kuy instruire rek moo ci nekk. Waaw, te mooy ulaayika almuttaqin, maa ko indee noonu, alladina yuminuuna bil ghayb. Am na ñoo xam ne soxlawuñu jàkkaarloog Yàlla pour gëm ko. Law inkashafa alghita, ok, masdadtu yaqinan. Yàlla léeg-léeg mu jox nit ay éléments yu nga xam ne mooy li góor gi wax ci gàmmu gi, xamuloo. Waaw, ni kenn ku ne gisuloo Yàlla, waaye kenn ku ne yëg nga lu lay puus jëme la ci moom. Boobu rekk am solo. Waaw, loolu tax Isa ibnu Maryam condition yooyu Yàlla di créer te bëgg yëf yi bañ neex, ndax mission bi mën a tegu ci teguwaay. Moo tax keroog ba mu indi mission dafa wax ñi ko njëkk a wuy si ni leen ñëwuma pour may leen tàngal de, waxin la, ñëwuma pour may leen tàngal, li may indi kaani dëgg la, waxin la. Ataxsabuunani ataytu li amnaxa al arda salaama, la, wa innama huwa sadaam wa innama huwa al inqisaam. Mu ne am na loo xam ne bu dikkee lu yënguwul woon dana yëngu, lu àndoon dana xaajaloo, ndax question de choix lay doon. Dana am ñuy nangu, dina am ñu dul nangu. Ña nangu danañ mën a ànd ci seen biir, mais ña nanguwul fokk ñu def face ña ca des, même bu dee benn famille bi fokk ñu def face ña ca des. C'est une question de choix nag.
Benn nga opté pour la petite famille, baa nga opté pour la grande famille. Waaw, looloo tax li Serigne Cheikh wax, xam nga moom li wolof yi wax ni yi neex àndul. Daf ma wax ni ma Moustapha, ma ne ko labbayka, mu ni ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma ne ko waaw, mu ni ma yi ko Yàlla defal ci mission bi yépp, ñaara ko ci gën a neex, mooy rañaan gi ak changé giñ ko changé xiblaam. Mu ni waaye yi ko gën a sonal, indil ko problème yépp, ci ñaar yooyu la jóge, parce que buñ nee majnuun la, ñu ngi ko teg ci rañaan gi, comme mook ñooma reerandoo, ku reerandoog yow ba noppi xëy fajar ni la ca Yàlla laa demoon. Te ñoom ñoo xam ni bu ñu daan rañaan sax, yor seen gëléem, jóge Makka dem rek dëkk bi gën tuuti, léeg-léeg ñu def 3 fan. Kon ki fi jóge dem, jóge Makka dem ba Baytil Maqdis, jóge Baytil Maqdis dem ci as-samawaatil ula, te def ko ci diggante bayna al maghribi wa nisfi leyl, ñëw ni leen dama demoon ci sama borom, ñépp ne ah, kii nag bopp bi wératul. Lu tax ñu ni dof la. Bu ñaareel bi mooy changer gi Baytil Maqdis, parce que boobu nekkagul Masjid al Aqsa. Foofu lañ daan jublu, maanaam judaïsme ak christianisme ak l'islam yépp foofu lañ daan def seen xibla. Bi ko Yàlla changé lee nag, dafa tax ay adversaire am def ko ati pour ñi kii nanguwu la ànd ak kenn, parce que bañ a ànd ak ñi ci des moo tax muy changé xibla. Fa yaqulu sufahaau min annaas ma wallaahum an qiblatihim allati kaanu alayha, qul lillahi almashriq walmaghrib fa aynama tuwallu fa thamma wajhu llah. Wallaay, Yàlla wax ko ni ko qibla amul solo, man maa am solo, parce que julliwu leen pour qibla, da ngeen di julli pour man, te man fépp laa ne, fu nit jublu rek bu dëggoo ci moom maa nga fa. Waaw, donc loolu tax nag contradiction yooyu, waxuma la ni ci li sonnal missionnaire la, waaye ci yi causé tort sunu boroom sax ca la bokk, parce que am na ñu dem ci bëgg naqaral yonent bi ba tax ñu ni yonent bi yow sa Yàlla ji, dégg naa dafa am ay xale yu jigéen yuy nekk ak moom, te mooy malaaka yi, pour ñoom malaaka yi ay demoiselles lañu, ñooy nekk foofu ca arash ak yooyu rek comme ça pour la passion. Yàlla di ko xool ni ko mën lañu bàyyiwul mas ak yow. Waaw, ndeysaan. Moo tax bu nit dee wax diw moom dafay xastaate rek, Or que ci wàllu Alquran, ci sunu méthode boroom, sunu boroom dana wax kàddu goo xam ni yow mi doomu aadama kese kese danga naan sunu boroom day xuloo. Fekk boo teeyee rekk xam ni xuloowul, ni nga ko déggee la. Xam nga ni mathalu alladina xummilu tawraat thumma lam yaxmiluha ka mathali lximaar. Xam nga ki bëggula dégg dëgg, la jiitu yépp du ko déglu, ka mathalil ximaar yi rek lay déglu. Mathalu alladina xummilu tawraata thumma lam yaxmiluha ka mathali lximaari yaxmilu asfara. Mais kooku c'est valable pour tout le monde. Yàlla dafa wax ni juif yi, yahud yi, waxuma leen ñu sëf téere yi, parce que sëf mbaam doy na ca. Dama leen wax ni nañu jàng téere yi mu jariñ leen. Loolu lan nga ciy dégg? Mooy yore bibliothèque ba mu fees ak téere te mënula jox nit dara lu ko féete fenn, mais jaru ko. Ka mathalil ximaari yaxmilu asfara. Bis bu ne nga gis sëriñ bu fees jël bibliothèque, fu ne mu jënd la fa téere, ñu def ko ba mu fees, bu waxee nga tiit. Moo tax la plupart ci ñoom, koo ci gis, taalibeem bi gën a tuuti moo koy bindal discours. Maa ko xam. Te téere yaa ngi fees dell ci bibliothèque bi.
RTV Dakar, yéen ñi aboné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.